Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Commencé nag liste bi nga xam ne génne nañ ko pour wane ñaata ay gaal la ñu permettre pour que ñu napp ci géeju Sénégal. Madame le ministre des Pêches nag mu ñuy leeral ne lii nii ay engagement la yoo xam ne autorités yi dañ koo jël, te ñoom dañoo bëgg transparence, yëf yi leer nañ, parce que lii ay mbiru Sénégalais yi la, ñoo ko moom, suñu ay ressources la. Donc dañoo bëgg Sénégalais yi nga xam ne ñoo ko moom, patrimoine national la, ñu leeral lépp, teg lépp ci table bi. Loolu tax ñu génnee liste bi. Ci biir liste bi nag ñu ngi gis ne am na 132 ci ay navires yoo xamante ne nee nañu ay navires nationaux la, maanaam sénégalais ñoo ko moom, même si ñi ñaay ñaaw njootu ne lu ci ëpp ay prête-nom la, maanaam benn chinois wala benn tubaab moo koy moom, def ci turu benn sénégalais di ko utiliser. Am na tamit 17 yoo xam ne ay navires étrangers lañu. Li leer ba leer mooy ne en tout cas dafa mel ni mool yi kontaan nañ, parce que depuis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye falu ba léegi, ñoom ñu ngi def ay vidéo di wane ne ñu ngi am jën léegi et tout. Muy bonne nouvelle en tout cas, kontaan nañ si bu baax. Ce qui veut dire que kon depuis 12 at, lan moo ñu tere woon ñu napp jën? Lan moo tere woon Sénégalais yi ñu dund, ñu am jën comme ni ñu ko daan amee di ko lekk? Je sais pas, j'ai pas la réponse. Alors beneen information bi mooy ne ministre industrie ak commerce bii nga xam ne moo di docteur Serigne Gueye Diop ak ministre secrétaire d'État bii di monsieur Ibrahima Thiam, moom mooy chargé du développement des petites et moyennes entreprises ak petites et moyennes industries, ñoom ñaar fële nga xam ne moo di ci Diamniadio dañ doon dajeek opérateur économique yi, commerçant du Sénégal yi, pour waxtaan ci vision bu bees bi nga xam ne ñoom andi nañ ko ak yan orientation lañuy am pour mën a liggéey ak ñoom. Wax nañ leen tamit politique bi nga xamante ne ñoom gouvernement bu bees bi moom la ñu bëgg a doxalee ak ñoom, te lépp ñu teg ko ci li nga xamante ne moo di dialogue, àndandoo, liggéeyandoo ensemble. Beneen information bi tamit mooy ne am na délégation boo xamante ne sëñ Abdou Mbacke moo ko jiite woon, ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacke ak oustaz Ababacar Mbuub ak oustaz Al Amin Dramé ak Mouhamadou Bassirou Sarr. Voilà, ñoom ñoo àndoon dem seeti ji ki nga xamante ne moo di archevêque de Dakar, di monseigneur abbé Benjamin Ndiaye. Donc ñoom dem nañu seeti ko, seeti nemmeeku, seeti xaritoo, jàmm santeek moom pour wax lien yu rafet, lien yu fort yi nga xamante ne am nañ ko suñu biir. Rafetlu nañu tamit li nga xam ne moo di taxawaayam bu mu mës a am ci li nga xam ne moo di jàmm Sénégal, ci jubóo national bi nga xamante ne dëgg Yàlla soxla woon nañu ko. Rafetlu nañ tamit position yi nga xamante ne moom monseigneur abbé Benjamin Ndiaye amoon na ko ci mbirum élection présidentielle yi. Ñaanal nañ ko tamit pour que mission bu mu am ci boppu église sénégalaise bi mu nekk loo xam ne daf koy réussir. Voilà, loolu mooy Sénégal. Muy tamit ay image yoo xamante ne rafetlu nañ ko bu baax a baax, di geste boo xam ne tamit lu rafet la. Leneen li ma bëggoon wax tamit mooy monsieur le président du parti PASTEF Ousmane Sonko tey dafa defaat beneen post, mu ne dafa am xol bu neex, am tamit émotion bu bëri si lu mu dajee démb ci bureau politique bi, seen réunion bu ñu amoon bi, ki nga xamante ne moo di monsieur Mactar Mané. Mu ne Mactar Mané mii nii, borom xeer bii nii, photo bii nii gis ngeen ko fépp. Donc président Pastef Ousmane Sonko di wax ne dafa kontaan si gis ko, dafa am lu bëri lu mu yee si moom, parce que kii nii militant anonyme la, maanaam militant la boo xamante ne kenn xamu ko. Mu ne ndax ñu mel ni moom dafa bëri, mot ngeen ay junni junni ñoo xamante ne yéen da ngeen a gëmoon combat bi, da ngeen xeex pour moom, teg ci seen bakkan pour projet bi. Mu ne te ubluwu leen ci woon dara lu nekkul ne andi changement, changement boo xamante ne yéen da ngeen koo yàgg gént. Mu ne yéen milliers de Mactar Mané yi, yéen ay junni junni Mactar Mané yi, mu ngi leen di sargal, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di dig tamit ne seen rêve yi, seen yaakaar yi nga xam ne am ngeen ko ak sacrifice yi nga xam ne def ngeen ko, moom ci loolu la ñuy nar a basé wu pour def liggéey bi nga xamante ne moom la ñu war a def.
Tous les jours, rien que pour satisfaire leen, pour que yéen ngeen mën a siggi, ngeen mën a kontaan ci ñoom. Te lu ñu soxla rek mooy seen soutien. Mu ne hommage à la jeunesse sénégalaise, mu ngi leen di sargal, di leen sant. Président Ousmane Sonko loolu la wax jeunesse su Sénégal. J'espère que gis ngeen ci seen bopp. Yow mi may seetaan, benn Mactar Mané nga. Donc félicitations à tous, mais il faut accompagner le projet. Nañu gunge projet bi, ñun ñëpp ñu àndandoo, ñu dañu xeex pour taxawal ko. Léegi ndax nuñ ko gunge mu dem. Ah donc suba dinaa ñëwaat incha Allah pour wax leen ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moom suba dafay dem fi nga xamante ne moo di Abidjan. Mu nekk quatrième voyage bi mu war a def fii toujours ci biir Afrique de l'Ouest bi, Afrique sowu jant, ginnaaw bu mu demee Mauritanie, dem tamit fi nga xam ne moo di Gambie, dem tamit fi nga xamante ne moo di Guinée-Bissau. Léegi dafay dem fi nga xam ne moo di Côte d'Ivoire ci tonton Alassane Ouattara. Gars yi ndax ñu ngi koy tooñ naan kan boo demee na nga moytu Alassane Ouattara de, bu fa lekk, bu fa naan. Ciao ciao.